Métti woon lool ci teewaayu suy natango ba ca Kaolack, Alioune Kane.
Bus bi Dakar la bàyyee ko woon, yépp ay bagage ak ay nit yu bare, jëm nag Kédougou. Bi mu yeggee ci dëkk bi ñu naan Yamong, soriwul dëkk bi di Koungheul, la pneu bi daal di kalaate, toj, woto bi daal di daanu. Ci saa si nag 9 nit ñàkk nañ ci seen bakkan, yeneen 5 nit ñàkkaat ci seen bakkan ci gannaaw ga, muy 14 nit. Te it lu mu néew néew 51 nit am nañ ci ay gaañu gaañu yu métti. Sapeur yi nag, biñ leen yëgalee yëf yi, teel nañ ñëw ci bërëb bi ngir daal sauver ñi nga xamante ne ñoom ñoo blessé, waaye it jël corps yi nga xamante ne ñoom lañ fa fekk ngir daal yóbbu leen ci l'hôpital yi. L'accident bi nag yokku na ci yeneen l'accident yi nga xamante ne li ko waral lenn dong la, mooy pneu yi nga xamante ne baaxul, mooy ay pneu occasion yi bàyyi ko bitim réew te ñu koy bàyyi muy dugg ci réew mi. Muy wone ne rek war nañ saytuwaat pneu yi nga xamante ne ñu ngi dugg ci réew mi, ndaxte ñu ngi lor askan wi. Accident bu métti métti bi nga xamante ne jotoon na am ci 6 kilo ci Kaffrine wone na loolee, ndaxte ay nit ñu bare bare ñàkk nañ ci seen bakkan, te it dara warulu ko lu dul pneu bus bu toj. Bus bi nag daal di dal ci beneen ba jéeye bu métti métti amoon fi. Ba tax na jot na ñu saytuwaat jumtukaay yi nga xamante ne woto yi ñoo koy jëfandikoo gannaaw bi ko yeneen woto jëfandikoo ba noppi.
Aliou Kane, ginnaaw bi accident bi amee boori timis, ministre bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi di transport dem na ca béréb ba xool gisal boppam. Ba mu ca noppee nag, nee na accident bi na fi yem, na fi yem, ndax ne dinañ ci jël ay matuwaay ngir wàññi wala bokk yokk kaaraange gi ci kaw tali bi. Ministre El Malick Ndiaye ba léegi ak Alioune Kane.
Monsieur le ministre.
Waaw, li ñuy wax rek mooy dañu fi ñëw tey ci ndigalu président de la République ak premier ministre, ndax bi ñuy waaj a commencé benn séance de travail ak premier ministre, dañuy yëg xibaar bi sànq ci guddi gi. Ñu jox ñu ndigal ne ñu wàcc dem fa ci nu mu gën a gaawee. Ñu waroon fi ànd ak ministre de la Santé, waaye comme dafa war a voyager démb, forcé na sax pour ñëw, ñu ne ko na toog dem ci voyage bi. Ñun ñi ñëw, mu yabal secrétaire général am, yabal directeur national am, waaye tamit woo tous ses services, ñu jël toutes les mesures nécessaires. Moo tax lu mat presque 13 ambulances nekkoon fi doon def le nécessaire. Waaye tamit gouverneur ak sapeur pompier, gendarmerie, toutes les équipes yi fi nekk def nañu liggéey bu mucc ayib ngir sauver bakkan yu bëree bëri. Te loolu encore une fois dañ leen ci jaajëfal, di leen ci gën a ñaax, waaye tamit di leen masaw ndax yombul. Li am solo rek mooy ñu xam ne lii dafa war a dakk, te lii ngir am na taxawaay boo xamante ne nii état daf ko ci war a taxawal, taxaw bu dëgër nag, taxaw bu dëgër ngir mu dakk, ndax mën na nekk, ndax expérimenté nañ ko, gis nañu ko mu nekk. Nekk nañ ci ay société, am ay service de transport.
Ministre El Malick Ndiaye, wàllu transport la yor. Mamadou Fofana mu demoon démb nemmeeku ci accident bi ginnaaw ba mu amee ca boori Koungheul ci région bu Kaffrine. Accident, kilifa yi jóg solaat seeni dàll, wax jëlaat ay dogal. Loolu la ñuy bañaat mu bañ a doon répétition. Mooy bi yoon bu ñu jëlee ay mesures, ñu mën ko jëfee.
Justement, parce que foofu mooy njëriñu ak solo su surtout déplacement bi. El Malick Ndiaye ci réew mi la dëkk. Xam na li fi xew ak ci wàllum accident yi ak toute cette batterie de mesures bi nga xam te ne nii jëloon nañ ko en son temps. Je me rappelle, en 2017, Abdoulaye Daouda Diallo moo nekkoon ministre des Transports. Mais on parlait de 18 commandements de yi nga xam te ne nii Abdoulaye Daouda Diallo jëm ci li nga xam te ne nii justement il fallait endiguer ce mal là, muy wàllum li nga xam ne mooy accident yi nga xam ne la muy enregistré ci ay doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan, kenn xamul nu mu toll. Donc tollootuñu. Man la ma jàpp moom mooy ci ay actes yu concret nañ toll fu mu nekk nii, parce que il y a trop de discours autour Justement de ces accidents de la route et ces dégâts collatéraux. Donc tey fa ñu toll moom mooy justement, et foofu dañ koy xaar moom monsieur le ministre, parce que apparemment ñeneen ñi lu ñu doon def plus c'est du populisme. Dem foofu noonu, woy ñëw wane ne ils sont présents, wax fa ay discours yu pompeux, annoncé fa ay mesures yu pompeuses, mais à la limite même au finish dañuy gis na ne ces mesures yi nga xam ne annoncé nañ ko saa waaye nekkul loo xam te ne nii lu ñuy appliquer la. Maintenant moom nag foofu nañ koy xaar, il faut ñu dépasser les discours et dem teg des actes yi nga xam te ne yu concret la, yu ñuy mën a may justement ñu mën a xeex lu jëm ci wàllum li nga xam ne moom mooy accident de la route. C'est possible. Ay volonté la laaj, et foog naa ne loolu buñ ko ci defee, mesures yi ñu accompagner ko, sanctions yi mën a am par rapport ak justement yu ñu jàpp ne ay infraction la yuy am ci li nga xam ne moom mooy tali bi ak comportement yi ak même par rapport justement au véhicule. Loolu dinañu mën a permettre bu ñu mënul endiguer le mal, mais au moins ñu mën a amoindrir quand même li nga xam te ne ni moom mooy accident yi.
Et surtout que transporteurs yi ak seeni ay chauffeurs mën cee topp. Ñoom tamit ñu góorgóorlu ci mesures yi ñuy jël, parce que souvent ñoom ñooy waral dañuy jël ay mesures après, voilà, mooy loolu.
Oui, les responsabilités dañ la naan buy boo xoolee dañ la naan tey oto bi nañu wax pneu bi. 6 kilos la fa xewoon tamit. Pneu moom moo éclaté woon. Mais léegi est-ce que loolu dañuy war a mën a bàyyi ne pneu, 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 d'accord, peut-être di nga daw foo xam te ne nii doo calculer pneu, à tout moment mun na toj. Mais yan pneu nañuy utiliser ak yooyu, Mansour Faye annoncé woon na ko fi ne way léegi même pneu yi nga xam ne dañ ko doon jëli bitim réew di ko indi, dañ koy xoolaat, bu ko defee ñëpp di mën a jotandi ci pneu bu bees. Est-ce que ñëpp mën nañ jotandi également ci pneu bu bees? Donc loolu yëpp nekkatul loo xam te nii dañ fiy toll di xaarandeeg yooyu. La war moom mooy teg ay actes yu concret. Les chauffeurs yi nga xam te ne nii on parlera de défaillance peut-être humaine, mais foofu noonu à côté peut-être bu amee ay sanctions yoo xam te ne nii dañ koy teg, mu nekk ay garde-fou, ku def ku ne ñu sanctionné la. Su boobaa dina tax ñeneen ñi ci boppam jàngee si ne li bu ñuy dawal ci tali bi war nañ am le minimum de comportement boo xam te ne nii dina garantir ñëpp seen sécurité.
Mamadou Fofana, ñu ngi fàttaliku fan yee OFNAC ne siwaloon na ay rapport yu 2019, 2020 ak 2021. Démb siwal na rapport année 2022, rapport boo xam ne daanaka joxoñ na baaraamu tuuma maire yu bare bare, rawatina ca nañu yore seeni suuf, suufu gox, ci anam yoo xam ne jàpp nañu ne jagut. Rapport bi tam fësal na lu jëm ci 1000 milliards yi nga xam ne moom lañ fi génne woon ci réew mi ngir xeex mbasub Covid 19 ak tamit dimbale askan wi ci tënk gi nga xam ne moom la ñu tënk woon ci wàllu koom ca jamono jooje. Office nag di Office national de lutte contre la fraude et la corruption di OFNAC nee na waxtaan na ci ba délibéré ci ab assemblée boo xam ne def nañ ko 13 ci weeru avril atum 2022, jàppoon ne faaw dossier bi yegg ca procureur de la République bu tribunal de grande instance hors classe de Dakar. Jamono jooje nag ministre bi ñu dénkoon wàllu développement communautaire mu nekkoon Mansour Faye, moom moo jiite woon ministère boobee nga xam ne moom la ñu santoon mu lijjanti ceeb ba pare transporté ko jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ca waroon jot.